Yaay xale bu jigéen bi lan la la wax?
Daf ma wax ne ma daf ma nopp, nëbbu ko. Man aussi je pensais que comme mu ne ma loolu daal sama yoon nekku ci, en tout cas lu ma yëg la wax la ko te dama la koy wax. Te li tax ma xam ne moo gën a ragal mais bi dafa am fit parce que day tux, daf koy wax. Ma ne da mën naa la bàyyi nga takk sama doom, mais nga accepté nekk ak man parce que man bu ma lay gisee aw ma sago ci yow.
Eh way ndaw Samba. Allo.
Allo, oui, maa ngi lay.
Oui.
Maa ngi lay ziar.
Dellu ziar. Kii bu ma nee jëkkër ji la ma bloqué ko.
Non, du moom de.
Faruma fenn, fu ma neex laay far. Waa ñëwal.
Waaw, en fait man tout le temps damay nekk di suivre sa émission.
Yow man aawo yi laa faral di. Yow danga maa mës a gis ma faral ñaareel? Man aawo laa di, kon aawo laa mën a faral. Yow luy loolu? Ah, man faraluma benn ñaareel bu perte mu yéena. Ñëwal xarit.
Waaw, dama tout le temps nag damay faral di nekk ci sa suuf émission bi di déglu, mosuma cee yéeg. Mais di la encourager, di la féliciter aussi ci lu bëree bëri yu am fii, nit ñi di mën di génne li nekk ci seen xol, di la jaajëfal.
Dëgg la, waaye yow it sa voix neex tamit. Ah, pourquoi?
Merci.
De rien.
Dama am benn problème boo xam ne récemment vendredi bi passé, comme ni mu nekkee tey vendredi nii bi passé la ma dal. Dafa am benn dame femme boo xam ne dañoo xamante, man j'ai 38 ans, moom 27 ans la am, ñu xamante man ak moom. Dañu xamante, ñuy waxtaan.
Mais est-ce que da nga def naka écouteur? Parce que dafa am benn bruit bu bizarre.
Donc xam na, attends, kii bi la.
Haut-parleur.
Non, def ma ko haut-parleur, ventilo bi di tourner.
Ah waaw, ventilo bi ngir Yàlla nañu bàyyi bañ kaa ba pare, waa.
Dégg naa.
Waaw, dañ na, c'est parfait. Merci.
Waaw, léegi dama daje woon ak moom ba yóbbaale ko. Après bi ñuy waxtaan ci oto bi, mu am lu may expliquer ci ñuy wax affaire góor ak jigéen, comme góor ak jigéen bu ñu dajee, ni ñuy xasante. Mu am lu may expliquer ci ay jaar-jaaram, ñu waxtaan ba échanger numéro. Après ñuy déggante ci 3 jours, ñu waxtaan man ak moom ba ñu dund, ma doxaan ko mu nangu parce que dafa rafet, macha Allah, jongo ma. Bi ñu dajee ma gis ko.
Macha Allah.
Période boobu aussi nekkuma ci dara, ma jël ko nekk ak moom di dund ak moom, ñu nekk en relation. Ñuy dund pendant 2 mois, gisante wuñu. Après loolu gisante wuñ, gisante wuñ, benn rencontre lañ fi am, ma jóge voyage ñëw. Bi ma ñëwee, comme man dama divorcé woon, doon naa wax ne du ma takkaat, damay bàyyi ba li ma bëgg lépp pare, ma soog a takk. Léegi bi ñu xamante man ak moom pendant 3 mois yooyu ñu nekk. Waaw, d'accord, merci, demal, maa ngi ñëw. Ma gis ne jikkoom neex na ma, ñu ngi dund normal, gisee nañ fii, elle me plaît, ma ne naa ko takk. Man bi ma ñëwee logé Sédima, nekk foofu Dakar. Mu ñëw, ñu gisee man ak moom, mu wax ma ne ma dafa bëgg ma ñëw seen kër. Ma dem mer mu seeti ji ko. Bi ma demee, mu présenté ma yaayam, ma gisee ak moom, ñu yëg moom. Ñu waxtaan man ak moom, waxtaan fa waxtaanu fula ak kilifa, wax leen li ma tax a jóg. Mais yaa papaam dundul, astaghfirullah, papaam mu ngi dund, mais da leen a abandonné, nekku fa. Pendant 2 ans ñëwul ci kër gi. Kër gi ñu nekk aussi seen yaay ko moom. Benn nijaayam bu amoon xaalis doon liggéey port moo ko mayoon kër gi bi mu nekkee ci ay situation. Mu dëkk fa. Papaay xale bi dafa takk jabaru xale, nekk ak moom Petit Mbao, féete fa, abandonné seen yaay. Après bi mu demee ba xale bi moom mënalatu ko dara, yoratul, xale bi jigéen bi dem ba ko mu ñibbisiwaat ci kër gi. Léegi mère bi, comme dañ doon discuter, man yoroon naa numéro am, ñu daan waxtaan lu bëree bëri di échanger, comme maa ngi bëggante ak doomam. Mu dem ba di ma wax ne ma demal, maa ngi ñëw. Mu dem ba di ma expliquer, di ma wax li muy dund ak paa bi, bu tëddee mënalu ko dara, mënalatu ko dara, day ñëw tëdd yambare. Mère bi moom yaayu xale bi. Di waxtaan ak moom, su ma jéemee changer débat dugg ci leneen, day indiwaat la même chose. Dem ba li may woo sax du ma ko diggante ak doomam. Tout le temps bu doon ci liggéey daf may woo téléphone, dañuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba mu jékki-jékki avoué ma ne moom dafa nopp moom mère bi.
Yaay xale bu jigéen bi lan la la wax?
Daf ma wax ne ma daf ma nopp, nëbbu ko. Man aussi je pensais que comme doomam daf ko wax dara ci man, parce que le fait que suñ daan waxtaan tout le temps, daf may di dugg ci sujet wu jëkkër ji mënalutu ko dara ak nangam, dafa dem, xale bi mënalutu ko dara sax, moo tax xale bi dem bàyyi ko, daf ko abandonné woon ak ay doomam, te kër gi moom moo ko moomal boppam. Di wax ne bu tëddee sax daf may jël parfois tëdd ci suuf. Di ma wax yooyu, man je pensais que ne doomam daf ko wax dara ci man. Après man j'avais des doutes, bu waxee rek damay changer débat, mais moom day bañ. Ba benn jour mu wax ma ko, ma ne ko: "Yow, comment nan laa mën a nekkee ak sa doom?" Mu présenté ma ne ma nekk ak yow. Mu ne damay dund ak yow yaayam. Mu ne ma loolu daal sama yoon nekku ci, en tout cas lu ma yëg La wax la ko te dama la koy wax. Te li tax ma xam ne ma gën a ragal mère bi dafa am fit parce que day tux, daf koy wax tout le temps naan man bu may def nangam, su may laalante faaw damay tux lu mel ne ñaari cigarette pour mën a
Sa mère bi yow lay wax ne buy laalanteel mère bi moom.
Donc waaw, su ma koy wax damay koy naan ko: mais pourquoi man yii yëpp nga di ma ko wax?
Wuy ma xarit, xanaa dangaa yor ci ngom dajji nga am sa biir gémmiñ bi.
Waaw, maa ngi jéggalu de.
Dajji nga am bi, dindi ko ngir Yàlla ba ñu kaa ba pare teg ko ci mur bi.
Léegi le fait que mu di ma wax loolu, man xawoon naa am ay doute, ma ne est-ce que du pièce bu ma tendre pour jéem a xool ndax dama li ma Yàlla dimbali quoi. Dama doon seet ne est-ce que du daf may piéger pour xam suma diggante man ak doomam, ndax bëgg naa doomam waaw wala déet. Parce que doomam mu ngi liggéey, elle gagne bien sa vie, am na xaalis ak lépp, soxlawul dara. Soxlaalu ma dara, wax dëgg Yàlla. Ma ne kon daf may seetlu pour protéger doomam. Mais kañ laa xam ne seetluwuma? Le fait que muy insister di ci wax, dem ba wax ne ma leen rek mën a nekk pour nga takk sama doom, ndax lu ma wax loolu lay def, te su ma nekkoon may dee ak may dund danaa la sosal ne ko dañ maa wax ne ma kii boo si ak moom di nga dee, wax ko te lu ma ko wax loolu lay def, ndax ñun ay séeréer lañu. Leen ay mën a ne da mën naa la bàyyi nga takk sama doom, mais nga accepté nekk ak man, parce que man bu ma lay gisee aw ma sago ci yow.
Eh way ndaw Samba.
Wax ma wax mu waat, insister, wax wax wax, insister. Léegi depuis vendredi bii passé, pas bu tey bii passé la ma annoncé loolu, wax ma ko. Depuis loolu daf ma def problème boo xam ne xëy na peut-être yow jigéen nga te nit ñi dama yaakaar ne ñi c'est pas pour rien nit ñi yéeg fi di la wax seeni problème. Du pour affaire comédie wala dara. Man loolaa jàpp. Waaw, sama benn copain laa ci waxtaanal, mais xam nga góor ñi parfois ñun ñëpp duñ bokk gis-gis.
C'est vrai.
Li ma wax comme xale bu jigéen bi lim la bëgg ak yooyu noonu, boo ko waxee lii mën na ko indil ay problème.
C'est vrai.
Li ma lay conseillé mooy nga xool noo jéem a naxtaaneeg mère bi, ndax ko takk xale ba après nga bàyyi.
C'est ça.
Ma ne ko mère bi nii ma ko gisee fii léegi sequma ak moom dara, du ma takk doomam, te su ma xasee ba seq ak doom yaay xaram na ma, su ma xasee ba seq ak yaay doom xaram na ma.
Ça c'est clair.
Kon du ma seq ak moom. Mu ne ma ah man daal xalaat boobu rek laa am, kon nga xool noo jéem a naxtaanee mère bi, comme yow da nga bëgg xale bi, te man jeune ma pas munu ma fenn, xale bi dama ko bëgg. Dama ko bëgg, moom aussi daf ma bëgg. Dañuy comme man ak moom ñu bokk ndey ak baay. Dafa am lu muy dund ak man xam mosuma ko dund ak jigéen. J'étais marié, dama dégg ñuy wax góor benn yoon lay bëgg ci dund, mais ci kii laa comprendre que ne man maa ngi soog a bëgg. Moom ci xale bu jigéen bi. Mais yaayam dafa taxaw, dafay wax tout le temps que ne moom jaral na ko ba lu ne bu ma takkee xale bi, danaa naa jàpp ne moom taxaw na bis bu set ci suñu kanam, te bëgguma tàqale yaay ak doom. Après laa ne naa dama doon déglu nag tey, amoon intention pour di yëg sax wax comme ni ma daan dégloo di déglu di déglu rek. Mais tey après dama jékki-jékki ma ne naa yëg depuis vendredi passé la ci la ma annoncé loolu.
Ok, sa copine bi dafay tux wala?
Xale bi non, moom du tux, xamul sax ne yaayam day tux.
Ok, déjà day làqatu di tux. Gis nga sama xarit, xaw ma daf lay teg dir, xaw ma daf lay piéger, xaw ma daf la bëgg a tëddee, mais lu ci mën a am, yow ci sa bopp yaa war a jël. Non, non, attends, comprendre naa, j'ai compris. Exemple laay joxe, dama ne ak lu mën a xew, yow yaa war a jël say distance, parce que man je trouve que d'après li nga jot a expliquer yëpp, tu es trop proche de la maman. Da ngaa mel ni kuy comme kuy génn ak yaay ji.
C'est vrai.
Parce que yéen ñaar li ngeen di communiquer, c'est beaucoup trop, comme deux amoureux.
C'est vrai.
Sa copine bi laa xamul moom anamu instant yi nga xam ne yow temps bi yow benn yoon sax waxoo fi temps bi ngay jël ak sa copine, yaayam rek nee na ma lii ba tax ba dem sax, attends, ba dem sax ba muy dugg, xaaral sama xarit mu yoro, xaaral, ba dem sax ba muy dugg ci intimité am. Man jomb naa muy sama goro bu góor, muy sama goro bu jigéen toog ak man di wax ak waxuma la, même bu dee ay génne sax, jomb naa loolu nga toog ak man di ma wax, même si je suis ouvert d'esprit, mais dam loolu moom non, non, non. Waxtaan dañuy yemale. Goro nga, respect goro, même bu dee sa doom laay génnal, am na yenn wax comme sa côté intimité moom garde ko pour yow. Franchement, ça m'intéresse pas, parce que foofu noonu goro bu fay dugg ak naka goroom, ñaari goro yuy duggante ci affaire intimité rek, seytaane dafa bëri doole ak lu mu ci mën a xew, parce que juróoma, cela veut dire que kon lew naa la juróoma maag yow dara mun na séq. Góor nga, jigéen laa, même bu dee sa goro laa, bu ñu duggee ci côté intimité rek, seytaane mun nañoo moom. Tu parles, tu discutes beaucoup trop avec la maman, tu n'as rien à lui dire lu dul sa copine boobu noonu.
Bu waxee ba ne la ah sama yaay nee na gëj ngeen déggante, nga paas sa copine bi, nga ne ko paas ma ko, mais na doon bu sa présence copine ba pare nga def haut-parleur, bu ragal loolu. Nga def haut-parleur ba pare nga ne ko ba pare booy def haut-parleur wanal sa copine bi ak yaayam, wanal yaayam que ne yaa ngi def haut-parleur. Muy dégg lépp, mais bàyyil di gisee ak yaay ji hors de sa copine fu mu nekkul, bàyyil di wax ak yaay ji fu sa copine nekkul. C'est pas bien.
Non, mosuñu gisee, benn yoon lañ gisee bi ma ko présenté, yi ci des yëpp duñu gisee. Moom mooy wax loolu bi ma la gisee nangam dem na la fois passée, dem na ba avant problème bi di am sax, vendredi bi passé, après 2 jours 3 jours ñuy am problème noonu, dem na ba doon ma wax fu mu bëggoon ma daje fa ak moom, xam nga, ne ma pour ñu waxtaan, mais le fait que mu tudd benn kër rek, tudd benn cité laa xam ne bëggul pour ma toog waxtaan ak moom, am na leneen lu mu bëgg. Man aussi xalaatuma woon ne yooyu moom nekk na ci xelam fi muy tàmbale ay waxtaanam. Te li tax
Sama xarit, dama ne waxtaan bi buñ ko guddal comme appel yi dafa bëri, dama ne soit yow tu joues à un jeu mais très très dangereux, hyper dangereux pour la suite. Bu dee mère bi da ngay jouer avec ses sentiments, bu dee da nga bëgg a tëdd ak moom, yaa ngi ci pente bu glissante.
Non, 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 non.
Il est temps que tu arrêtes. Temps bi ngay jël ak yaayam noonu di wax ak yaayam, numéro téléphone yaayam jooju bloqué ko.
Nekkate may bés xam nga ñoom fu ñu dëkk mooy du ma wax fi ñu dëkk, mais ku fa xam mooy fu ñuy teggee nattu sëriñ yi.
Fan la?
Am na Dakar fii nii, am na dëkk boo xam ne fii dëkku sa dëkk sax fii ci Dakar fii foo xam ne moom jéegi.
Xanaa dëkku lébu yi la? Ah, baal leen ma lébu yi.
Dëkku lébu yi de.
Lébu yi sax ñoom de kii wu kii la ñuy def nëppal waa.
Di nga ko gis ci commentaire yi, nattu sëriñ la ñuy def. Ku teggi da ngay dem ci sëriñ mu liggéey.
Touba.
Ñoom loolu seen liggéey. Waa, du ma wax na ko, genre yooyu la.
Ndar.
Yaa ngi dégg waa kay léegi nag.
Ndar la.
Ah.
Ndar.
Du Ndar de, wax nga léegi tur bi.
Touba. Touba ñooy teggi nattu sëriñ yow.
Woote woon temps yii passé. Di alerter ne la sama copain bu may génnal. Jabaram ñu ci sa live. Ba ma lancé woon ko benn message ne ko na bàyyi di ma woo di ma saaga affaire yooyu noonu. Ba ma
Waaw, loolu yàgg na de.
Yàgg na. Léegi finalement nag jëkkër ji takk na ma. Léegi maay deuxième dame bi noonu.
Waa.
Bi mu yëgee ni en fait jëkkër ji dafa dem di ma ñaan si moom dafa fay.
Ah.
Léegi bi mu fayee dafa ñibbi seen kër, am na fa 2 semaines yooyu ñu wax affaire yooyu négocier, mu ne moom du ñëw. Léegi ñu négocier daal ba benn jour daal mu jékki-jékki rek diriwaat ay valisam daal di ñëw.
Roñ roñu dem, roñ roñu ñëw te kenn jëliwu ko.
Kene kenn jëliwu ko.
Yaa ñàkk jom waa.
Léegi nag bi mu ñëwee nag nee na yee yaay dafa jéegu noonu man ba jël téléphone am woowaat ma ne ma man duma jigéen bi wujje sëy bi loo fi yàgg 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 bu ma tee 3 weer ci la yem. Ma ne ko yow boo doonee yàlla mun naa man ko tawal bu let.
Comme parce que dañoo xiif Sénégal.
Waaw, man maay bés man ay affaire maraboutage yooyu man bokk samay affaire, man mën naa dem di seetlu mais ay def yenn yi ay sangat yooyu noonu man bokkul samay affaire. Donc fu ma dem di xool ñu ne ma sa sëy bi de boo ci jógul sa wujj bi de dina ci def nii. Maay
Waa dee ko affaire oo nag, ma ne ko dee ko affaire oo waa.
Maay bis ma ne man bàyyi naa lépp ci yàlla nekkate maay bis xam nga ñoom fu ñu dëkk mooy du ma wax fi ñu dëkk mais ku fa xam mooy fu ñuy teggee nattu sëriñ yi.
Fan la?
Am na Dakar fii nii, am na dëkk boo xam ne fii dëkku sa dëkk sax fii ci Dakar fii foo xam ne moom jéegi.
Xanaa dëkku lébu yi la? Ah, baal leen ma lébu yi.
Dëkku lébu yi de.
Lébu yi sax ñoom de kii wu kii la ñuy def nëppal waa.
Di nga ko gis ci commentaire yi, nattu sëriñ la ñuy def. Ku teggi da ngay dem ci sëriñ mu liggéey.
Touba.
Ñoom loolu seen liggéey. Waa, du ma wax na ko genre yooyu la.
Ndar.
Yaa ngi dégg waa kay léegi nag.
Ndar la.
Ah.
Ndar.
Du Ndar de, wax nga léegi tur bi.
Touba. Touba ñooy teggi nattu sëriñ yow.
Maay bi si foofu looloo fa am, nattu sëriñ la ñuy teggi, loolu ñëpp xam nañ ko maay bi si.
Kon maa fi nekkul, nekkuma fi. Nattu sëriñ moom nu muy demee yow xarit?
En tout cas li ma dégg mooy ñu ne daal lekkuñu naanuñu moom, mais lu ñu am dañuy def natt. léegi nag Bu ñu defee natt waa kuñ ci takkal wujj wala dara dañ lay teggil nga dem ci sëriñ, sëriñ liggéeyal la, ñoom loolu seen liggéey.
Waa Touba. Ma ne ko waa Touba yéen a def njombe gi siiw ngeen.
Loolu maay bis loolu ñëpp xam nañ ko, foo ne foofu laay sëy rek ñu ne la yow foofu te ngaa jug sa foofu nattu sëriñ la ñuy def, loolu moom àdduna bi ñëpp xam nañ ko.
Kon cela veut dire boo teggee natt gi Ñu joobal la koo bëgg.
Loolu la. Boo amee wujj wala nga am problème sa sëy wala dara daal, da ngay dem daal ñu teggil la. Buñ la teggilee nga dem ci sëriñ, sëriñ defaral la. Ñoom loolu, ñoom loolay seen liggéey.
Waa Touba.
Naan ñu sol ñu yére bu baax, defuñu dara. Ñoom daal seen àdduna bi yëpp sëriñ la.
Duulal na leen, waaw.
Léegi maam, léegi nag maay bés nag man daal ma toog nekk sama kii, maay bés daal man daal maa toog maay bés semaine bële passé.
Waaw.
Maay bés daal sama jëkkër daal mel ni nekkatul moom.
Ah.
Maay bés sama jëkkër andil ma bii visage boo xamante ne dama naan kii sama jëkkër la wala sama jëkkër. Maay bés sama jëkkër tongoog man jékki-jékki woo ma téléphone ma waa sëy bi dama ciy dugg par erreur, xamatuma lu ma duggal ci yow, man daal fase naa la, may naa la sa baat. Maay bés sama jëkkër bloqué ma. Maay bés ma jooy ko fii ba feebar, fu ma dem di seetlu ji ñu ne ma jabar jee ci def dara, jabar jee def dara. Man nag maay bés dama nekk doom boo xam ne doomu làkkat laa, man na duma def. Waaye dama ne comme moom yeeyaay dafa jéegu noonu ba takk fitam ne yeeyaay dafa dugg sama sëy di te jéem maa dëddaleeg sama jëkkër. Maay bés ma jug fi mu ko defee, maay bés fa laa ko defaatee ci dëkk boobu. Maay bés dem ba foofu, kooku xoolal ma carrément ne ma sa sëriñ sa kii bay ko def. Ma ne ko lu ma def naa, ma ne ko delloowaat ko ko ba mu sax sàpp. Maay bés jël sama xaalis daal joxe, maay bés kooku defaral ma. Gis nga maay bés da koo defaral, jëkkër ji fase ko, may ko baatam, mu génne ko ca xaj. Instant yi maay bés maa ngi nii foofu dëkk boobu, te maay bés sama jëkkër bi ma fi takkee ñaari yoon laa fi ñëw. Heure bu xuloo bi amee, su ma bëggee avant xuloo bi di am, heure bu ma bëggee ñëw sama jëkkër day fomm, heure bu ma bëggee ñëw sama jëkkër day fomm. Waaye gis nga maay bés bu loolu amee, sama jëkkër jox ma bopp, maay bés ma daal di ñëwaat toog. Léegi nag instant bi fay na, mayaat nañ ko baatam mu dem, parce que man maa ko wax, nee naa ko lépp lu mu bëggoon jublu ci man nañ ko ko delloowaat. Ñu delloowaat ko ba mu mot, te man daw ma ci dara parce que gis naa ko ci biir TikTok bi, dama koy bàyyee message mu dégg.
Xarit gi, wujj bi bale passé yéegoon na wala yéegul?
Bi yéegul, moom mi xam na ni mu def moo tax moom.
Am na kenn ku ma contacté woon ci suuf de, waaye mujjul am suite, ndax man boo ñëwee surtout am na benn wujju jàmbur bu fi kii woon de, nee na moom du wax ci live bi, ci suuf lay wax. Man ko xarit, ci suuf intéressé wuñu. Sa wujju daa yéeg ci live bi wax ak yow. Yéen ñiy def loolu, sa wujj bu yéegee fii munoo yéeg ci live bi bu ma jël ci suuf. Parce que gis nga duma la décroché, duma la sax faale, ndax kaa yi moom fii lay neexee. Si boo ma ko waxee ci suuf intéressé wu ma. Xarit, léegi. Fin.
Léegi nag dama koy bàyyi ak message mu dégg.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax, dafoo ne peso la, man du ma jigéen bu ñuy liggéey.
Ño.
Yaa ngi dégg, yow kenn yow sa jëkkër bëggantewul ak yow tey, bëggantewul ak yow suba. Yaa ngi dégg, sama jëkkër 5 at la def ak benn xale bu jigéen, bëgg koo takk. Bi mu ko bëggee takk, ay mbokkam dañoo taxaw ne ko sa aawa sa famille lay doon.
Dëgg la.
Mu wax ko wasu tongoog ak ay famille ay weer ak weer ak weer, ñu téye fu ñu téye, ñu jël ko sarax ko moom mii. Moom mi ci kër gi la yaroo.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, doomu mbokkam la, comme entre cousin cousine.
Waaw.
Ñu sarax ko ko. Dongu amuñu benn affectivité, amuñu dara. Man na dafa wër man ba dajeeg man, gis ma man, bëgg ma. Maay bés jabar ji mayu ma jàmm, mayu ma salaam. Avant jëkkër ji di ma takk, woo na ma fi, saaga ma fi, lu ne mu def ma ko, di ma woo
di jaay pëlipa nga jéegu ñay.
Di waa kay. Léegi na jëkkër ji Loolu la mu dem dëddale ma ak sama jëkkër, ba sama jëkkër bu ma gisee day mel ni butitam la gis.
wala jéegu fas, waaw.
Man maa def lépp, regretté wu ma ci. Léegi nag li ma la mën a yëgal mooy que la guerre commence. Instant yi ma nekk nii man maa.
Que la guerre commence kay, luy loolu.
Waaw. Man maa ne ay affaire mystique nekkuma ci, ndax wesh wesh la, affaire wesh wesh maa ko lem ba mu jéggi teg ne boo ma sànnee benn, ma sànni la ñaar, fu mu
Bal bu dem bal dellu si waat.
Loolu la, que le meilleur gagne, ku mën rek daan sa morom.
Waaw waaw.
Loo gis ni man la te pareegu ma. Gis nga boo xàccaatee beneen, ma xàccaat fu gën a danse. Instant bi fu ne laa xam, fu ne laay dugg, fu ne laay toog. Déggoo ma de, dama lay leeral nga xam ndax gis naa la fii. Comme nag yow mënuma laa woo téléphone ndax man du ma yow. Yow yaa perte perte boo xam ne di ma woo, mais man du ma mës a yëkkat sama Mais comme yaa ngi Lay sànnee message.
Très bien. kii sama élève.
Man du ma xale yuy liggéey. Man 2000, man ci génération 2000 yi la. Maa la gën a yegg fuuf. Yow mag bu jëm nga dox dox ba say siti tànk damm. Man ma xale bu ndaw laa, toog toog fi ma war a toog, ñu teral ma fi ma war a terale. Kon nag man ak yow du benn. Da ngay régler sa place, sëy bi ñu bokk ko. Boo defee sa 2 jours, ma def sama 2 jours, ñu sëy bi neex. Boo bëggee déclarer la ak guerre nag, xale bu ndaw nga fi fekk. Fii nga may fekk.
Très bien.
Loolu laa moom lu may
wax. Ca dëgg-dëgg. Waaw waaw. Wuy ma, kii sama élève la moom. Waaye yow boo wootee ñu xool sa version, waaye kii li mu wax moo tegoogum. Perte. Nga doon aaw, perte rek ci aaw. Aaw yu baax yëpp gis nga, man moom aawo yi laa faral de base. Waaye tey moom ñaareel bi laa faral ndax aaw bu perte nga, bugguma lii. Yow moom génne nañ la ci association aawo yi. Ñàkk nga xorom trop déjà, ñu andi la ñaareel nga génn.
Ma bestie.
Oui.
Naka moom?
Ça va, alhamdulilah.
Tey daal cas bi ba la andil.
Waaw.
Kaa bu dans laa la andil, my bestie. My bestie daal, man dama ñëw fii sama benn kër tata.
Waaw.
Sama tata bi dafa am doom bu góor nag, mais man ak moom dañ doon génn avant muy takk jabar.
Waaw.
Léegi bi ñu bàyyantee, léegi moom mu dem takk benn xale bu jigéen, xam naa ne na bu ko jabar faj na rek la.
Waaw.
Léegi moom daal sama tante bi tamit bëggul jabar ji, def lu tout ba man ma ñëw si kër gi. Bi ma ñëwee si kër gi nag, ma jox ma sama néegu bopp bi, ma yaatu fi ba bëgg a dee. Léegi moom jabar ji mënu togg. Te tamit mooy loolu, setul, xam nga rek. Yaa ma gën a xam. Ma ñëw fii nag def la tout ba jëkkër ji ñu nekkaat man ak moom.
Waaw.
Léegi bi ñu nekkaatee man ak moom nag, damay def lu tout ba des fois day jéem a génn sax ñëw si man. Bàyyi jabar ji foofu noonu si néegam bi. Léegi man tamit damay cokkaas jabar ji, man ak moom sax mos nañ fi jote.
Ah xarit, déedéet, foofu bu fa kii, bu fa ziri néeg ba.
Non, non, parce que kii il faut que ma def ko noonu maay bés parce que
Non, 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 dama ne moom ku góor ki bu ñëwee sa néeg luy xew?
Ah, dara dina fa xew kay.
Di ngeen soqante foofu lu am jom.
Waaw, lu am jom.
Ok, continue.
Moom daal léegi day ñëw di naan ma jabaram ji mënul, su ma teeloon gis da ko takk, yooyu noonu yëpp daf may wax naan su ma xamoon man ak yow duñu bàyyante ba may dem si takk kii nii, te xamul nu mu si génnaatee. Léegi daal man tamit dama koy cokkaas, damay dem di cokkaas jabar ji, damay dem chaque suba naan ko des fois indi ma toggal la añ, parce que jëkkër ji tamit dafa bëgg lekk te moom mënul togg te dafa salte. Damay togg ay togg yu neex te set.
Waaw.
Léegi nag jëkkër ji nee na daf ko bëgg may baatam.
Waaw.
Nee na daf ko bëgg a may baatam pour man mu mun maa takk, parce que nee naa ko man moom tant que moom mi ngi si kër gi man duma accepter mariage bi.
Waaw.
Léegi man daal solution, ay conseil laa bëggoon, ndax mën naa dugg si sëy bi, waaw wala déet?
Looy laajte ay conseil, ma chérie?
Ah, parce que man xale bu jigéen bi dafa capable, mën naa dugg mu liggéey ma wala dara, man yooyu laa si ragal.
Kooku ba capable benn, yow 10 nga capable, ma chérie.
Ah.
Du benn sax. Kooku capableul, parce que bu capable loon doo toog ci biir kër gi di tëddee jëkkëram mu lay xool ay bët, capableul.
Ah, mais jëkkëram moo ko bëgg may bis te man ak jëkkëram dañoo
Moo tax ma ne la capableul. Yow ma chérie, ñëwoo pour laaj conseil. Fi mu ne nii ñu noddu ko ci jàq ja rek moo ci des, parce que yéen a ngi sëy yow ak góor gi. Ñu noddu sëy bi rek moo ci des. Kon kay daganal leen tëdd gi, légaliser leen ko rek, ah gënu.
Moo gën kay.
Waa kay na neex ma chérie. Ah.
Xale bu jigéen bi woote woon léegi naan dafa nekk kër maamam.
Waa.
Sama jëkkër de lay wax.
Ah.
Sama jëkkër de lay wax te xamul ni man damay yow rek laay déglu, chaque jour maa ngi si yow.
Ah.
Dama la bëggoon wax rek ni la moom li muy wax noonu moom dafay pertal boppam, ndax sama jëkkër xamul ni moom.
Wuy ma Kole, xaar xaar xaar, Kole, Kole, mbaa dégg nga li mu wax lépp? Wuy sama.
Dégg naa li mu wax lépp.
Dégg nga lépp?
Lépp laa dégg.
Nee na de mu ngi iri sa jëkkër ci néeg bi.
Foofu nag laa bëgg ñëw ak yow.
Ñëwal.
Ndax xamul ni man sama jëkkër balaa moo tàkk, Yàlla def na ni moom lépp ma lambax, balaa moo tàkk damay am lu ma koy jox mu naan ba pare mu soog a jugle.
Kon moom oto bu ñuy puus la balaa muy tàkk.
Oto bu ñuy puus la nag.
Tàkkalul boppam.
Tàkkalul boppam.
Oh, ma ne ko.
Moo tax ma ne ko xam naa ne moom bu dee mi ngi koy iri tamit lu lax lay utiliser.
Wuy yaay. Kon moom banaana fuusaa bi nga ko bàyyil moo tax faale woo ko.
Maa la wax loolu, moo tax ma bàyyi ko mu ci bànneexu noonu. Foog ne
Yaay bandi. Awo yu bandi yaa ngi nii, ana ñeneen ñi? Awo yaa ngi nii di bandi.
Awo yu noppi yi ñu
Sama waati ma ngi nii ñëw.
Waaw kay, xamul loolu ni man may bés rek laay topp.
Eh.
Waaw wow, te li koy muy tàkk sax bokk sa mélange yi ngay wax rek yu si bëri maa ngi koy utiliser.
Déggal lii.
Waaw wow, meew yi am mante yeeg yëpp.
Lay noq de mu naan bés Comme Ibu dem man na ñu waa.
Xamul lool. Xoolal may bés ci kii de sama jëkkër xam naa ni fooy dong la koy doyee.
Billaay. Mu koy
Te moom li ma si gën a metti mooy mi ngi téye yu lax yi ba naana fuusaa yi foog ni lu dëgër la téye.
Ñaw.
Wuy ma, ndekete xarit waxoo foofu, foofu ziri nga ko nag, dangaa sàcc film bi foofu, pourquoi? Ah.
My bestie.
Ndekete yow jàppoo ci dara, ci lu lax nga jàpp, lu lax moom dëgërul, boo ci jàppee ca suuf nga jëm, sa xott yi moom dana laal suuf. Ah, lu lax moom boo ko jàppee dëgërul, luy doolu.
Loo ko jàppee dëgërul ci day waddaat ji.
Kay.
Man nag, man bu dee man la, dama koy jox mu naan ba mu ni nii ci kaw ne jodd.
Très bien.
Ne sóoróor. Moom na xamul loolu.
Nga pare. Mënu ko nga mën ci aawa. Nga toog sa place, xolal boole woo daraa ngi wax ndax bëggoo ku la yeb nag. Ndekete li nga silencieux yëpp xam nga lu tax nga toog noppi. Nee nañ méfie-toi de l'eau.
Moom nag dafa foog ni dañ ko jox faveur bu rëy si kër gi te xamul ni moom mindaan lañ ko jàppee.
Bi wala caga, ah, xaama duuda.
Caga la ko jàppee.
Merci doomu yaayam, merci ma sœur adorée. Ah, ndekete aawo baa ngi la fi yàq kete me ndekete yow bandi woo bandi baa ngi nii
toog. Moom de xam naa ni moom xam naa ni moom nii nii tey day génn kër gi dem.
Ah.
Ndax gàccee nga koy rey, ndax moom li mu wax ni yëpp dama doon bàyyi ba mu pare, ndax moom dama xàmme voix am te xamul ni man damay ñëw sa live chaque jour.
Ñëw.
Moo tax ba ma ko déggee muy wax, ma ne ko oo daloo si.
Dalu ci ndekete la yow aawo bi dafa bandi yow. Wuy ma, li ma la fi wax sànq waxuma ak yow de, kii keneen laa doon wax ak, mais ndekete yow da nga bandi bu toog nga. Très bien. Wuy ma, bu la ci dara génnee li ngay def nii. Kii dama kontaan ci moom, ah. Non, sérieusement, kii dama bég ci moom. Descend pare nga, nañ may at.
My bestie.
YouTube tapote leen. Ndey nee na moom une minute de silence leen waa.
My bestie, man ñaareel laa. Waaw, léegi fan yi passé sama wujju, sama kii bi, aawo bi daal. Dafa am doom.
Waaw.
Ñu génte ko fi lu rëy.
Ñëw.
Waaw, génte ko loolu ko sama jëkkër ngénte. Waaye bés ma ne ndeke doom ji sama jëkkër juru ko.
Ah.
Doom ji sama jëkkër juru ko.
Nu ngeen ko xamee?
Ay may bés kaa bi yàggul, ndànk laay wax fi mu nekk nii maa sama jëkkër di ma dégg, damay dugal sama wujju. May bés daal maa aye woon.
Waa.
Xam na rek bu la Yàlla naree weer.
Waa.
Sama jëkkër daal jóg.
Xëy doo dindi sama voix boobu ci suuf.
Xaar ma dindi naa ko. Man maa dëkk ci suuf, sama wujju dëkk ci kaw.
Waaw.
Waaw, léegi maa aye guddi nii rek sama jëkkër jóg. Moom daal xaw ma daal ko yóbbu ci kaw. Man yëguma sax ne sama jëkkër jóg na. Dem na, yëg na si kaw, dugg na néegu aaw bi, gisu ko. Ah, man sama jëkkër dafa am ay booy yu nekk si kër geeg yooyu noonu fa lañ nekk. Yaa ngi dégg?
Waa.
Moom daal wër na jabar ji ci kër gi yëpp, gisu ko. Yaa ngi dégg?
Waa.
Maay bés daal néegu di sama jëkkër ni wàcce escalier yi, xam nga ci côté escalier fa la néegu ba nekk. Moom daal dégg ay gémissement.
Pardon?
Maay bés ay gémissement dégg ku góor ki di yuuxu lu ne.
Ku góor kan la woon?
Xanaa booy bi ak sama jabaru kii bi, jëkkër ji, aawo bi.
Sa wujj bi, waa.
May sama wujj bi te may bés sama jëkkër dafa tàng tàng koo xam ne.
Xarit, dindi sama voix bi ci suuf, dindi sama voix bi.
Moonte dindi naa ko de.
Waa.
Sama jëkkër dafa fiir ba dof.
Waa.
Waaw, mu bett leen.
Waa.
Sama yuuxu wujj bi sax man moo ma yee. Moom ñu ngi ko bett muy yuuxu lu muy jooyee. Coow li ne fa raal. Sama jëkkër daal xëcc ko, xëcc xale bu jigéen bi génne ci biti ak yaramu neen. Man damaa daw ak sama biir yëg ci kaw.
Waa.
Ñëpp taxaw. Sama jëkkër ne ko tey nag doo fanaan yow, nekk yow caga nga. Amul lu mu ko waxul, xas xale bu góor bi ne xale bu góor bi ne génn këram. Xale bu góor bi ne ko tu may génn ko damay génnaale ak sama doom. Waaw.
Waa, loolu kañ la xew ak moom kañ lañ ko ngénte?
Semaine passée bii la xew. Xale bi amagul sax un mois.
Kon moom set na bay laalante kon.
Ah, moo ma jaaxal.
Foofu te doo ko zirik
Xale bi amagul un mois. Xale bi amagul un mois, mais moom semaine bi passé la ko sama jëkkër jàpp.
Foofu doo ko zirik tamit voilà. Ah.
Allo.
Waaw, ma ne foofu doo ko zirik parce que ba mu wasinee yàggul pour mën fee set di wala.
Déggoo ma ne la xale bi amagul un mois, mais li xew laa wax, semaine passée la xew. Waaw.
Dossier bi foofu doo ko xoolaat.
May bis
Billaahi, dañ ko nii la ko sama jëkkër bette. Ak xëy na dafa teel a set, man je sais pas.
I Collé, defaata revue de presse nga xoolaat côté boobu noonu, côté boobu louche na de. Foofu dafa diis.
Ah Man de lii ma jaaxal, lii xew sama kër.
Merci beaucoup, jërëjëf. Nañ ko ko nangul, nee na du ko zirik. Ma ne ko nee na côté boobu du ko zirik. Foofu moom moo xaw a ub sama bopp bi. Allo?
Allo.
Oui, fekk histoire bi neexoon.
Mën naa ne sëriñ bu siiw la daal Sénégal.
Ah, bind ma ko, xarit.
Ab sëriñu mbër la daal, ab benn.
Eh, bul fi tudd mbër bi de. Keroog tudd ngeen fi Modou Lo, kooku dugg rek ne ma Modou Lo te mënuma koo arrêté. Bind ko yow.
Non, du ma tudd mbër bi, du ma tudd mbër bi, mais sëriñ bi daal ku siiw la.
Bul tudd tuuru sëriñ bi sax, bind ko laa wax ma xam.
Boo xamante ne temps yi sax moo daanu.
Peut-être sax xaw. Collé, bàyyil détails yi ngay joxe, naa la joxe sa numéro de, arrêté.
Ah waa, baax na. Noppi naa, may busti.
Da ngeen a mën tooñ di ma dugalaale ci seeni tooñ, ndax après sama boobu ndaw bii ne xooxu sump la ñuy affiché. Bind ko.
Ma bindal la turu sëriñ bi.
Waaw, tuuru sëriñ bi peut-être xaw ma ko, mais bindal rek, on sait
Mais xam naa sûrement peut-être yow doo ko xam parce que xam nga sëriñu.
Collé, bindal.
D'accord, xaaral ma bindal la.
Gaawal.
Maa ngi ci doo ko def ndànk, xaaral ma def ko kii nii, ma bindal la ko.
Du ma def, nee doo def ndànk, maa bañ.
Xaaral ma bindal la ko.
Bindal.
Dinaa la bàyyi sax photo am wala.
Waaw, photo bee gën sax, xam naa ne xaw ma ko de.
Dinaa la bàyyi photo am wala vidéo.
Waaw.
Xaaral ma envoyé la photo may besti.
Ok, ah non, xaw ma ko. Nee na ak a bëgg kaa maa tey. Non, Collé mi bind ma naa da naan damaa bëgg kaa, te moom kaa moo ko fi teg boobu ba léegi mu ngi toog di seetaan, waaye moom bëggul kaa.
Ma besti, xaaral ma envoyé la vidéo, pardon.
Waaw.
Ok, attends.
Juste yow.
Xaaral ma besti, vidéo am laa la bëgg a yónnee.
Mais est-ce que duñ mujj bàyyi vidéo bi tamit?
Non, non, maa besti, foog ma yónnee la lii nga xam. Nga xam ne du ay fo. Aywa sax. Maa besti, maa ngi wër vidéo bi mais.
Eh Collé, bàyyi vidéo bi. Collé, ñëwal ci kaa bi. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
D'accord, xaaral ma ñëw ci maa besti daal. Ma dem ci sëriñ bi, wax ko ne affaire yooyu damay bëgg yàgg ëmb, dama toll si 3 mois et tout ça ni. Sëriñ bi ne ma loolu du dara, loolu du problème, affaire yooyu noonu, man yooyu sax man loolu laa gën a gaaw su ma ko defee liggéey bi benn.
Eh, sëriñu kan la? Yow bindoo ma sëriñu kan la?
Xaar, xaar ma bindal la.
Ah, kooku moom waroon nga ma kaa bindal, ma xam kan la.
Xaaral, fo vidéo bi laa la naroon yónnee.
Bul yóndee vidéo, yow yóndeel rek, waxal kii bi. Peut-être boo ko gisee sax musuma koo gis, ndax man déjà combat yi sax duma ko seetaan.
Ah, si gis nga tur bu ma la yónnee.
Ah waa, gis naa tuur bi. Pourtant tuur bi, ah waaw, moom laa la bëggoon ne pourtant tuur bi ça me dit quelque chose. Ah, sëriñam la, ok.
Waa, sëriñam la, ku siiw la de, mi ngi ci TikTok beeg yooyu yëpp.
Maa xamul kenn rek, maa ngi nii.
Mais dinaa la yónnee vidéo am après, même su ma coupé.
Après boo coupé yónnee ma ko, dinaa ko xooli incha
Léegi yow daal maa gis ci sëriñ bi daal, ma envoyé ko message, affaire yooyu ñu déggante, mu ne ma loolu ci benn fan laa koy liggéey, danga may jox sa tur ak sa turu yaay. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Man daal ma yónnee ko sama tur ak sama turu yaay, mu laaj ma 150 000. Ma ne ko loolu dafa cher, man yoruma 150 000. Mais dama ko woo ci numéro boo xam ne man xam nga nekkuma Sénégal, mais dama ko woo ci beneen numéro boo xam ne numéro Sénégal la. Dama si ubbi WhatsApp pour mu bañ ma facturer lu seer. Xam nga ñoom bu ñu gisee ku nekk à l'étranger, dañ lay bëgg a rey ba nga dee.
C'est ça.
Affaire yooyu noonu, ma ne ko man de instant bii lii rek 100 000 rek laa yor, affaire yooyu noonu. Mu ne ma loolu du problème, liggéey bi benn fan rek laa koy def mu jeex.
Ok.
Affaire bi dañ. Léegi mu envoyé ma benn photo boo xamante ne da see bind nen, nen la jël nen, mu bind ci sama tur, def si ay xaatim daal. Jël nen bi am fu mu ko takk. Bënn ko, affaire bi di xelli. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi ba affaire bi di xelli, mu envoyé ma message ne ma affaire bi ni muy xellee noonu la deret bi doom ji di génnee, noonu la deret bi di génnee, tout ça. Ma ne ko mais oublions pas un détail, doom ji nekk na nit ba pare de. Mu ne ma même bu nekkee nit, man damay traité même ay cas yu dem ba 5 mois.
Waaw.
Xam nga li ma la wax? Léegi ba ma waxee la, ma ne ko ah man de en tout cas am naa ci yow yaakaar, affaire yooyu man doom bi bëgguma koo garder et tout ça. Mu ne ma waa amul problème, ma yónnee ko 100 000 yi, mu commencé liggéey bi et tout ça. Ba mu ko commencé,
Nee na moom jalan la yor, xam nga jalan moom?
Jalan.
Waa, jalan mooy.
Mooy comme kiiwu kankuraay.
Nga xamante ne xërëm yooyu nga xamante ne maanaam deret lañ koy tuural.
Xamoon naa ko de, tur bi ça me dit quelque chose, je sais plus.
Mi ngi noonu daal, kii yi daal soosey ak joolaay ñoo koy woowee noonu.
Surtout soosey.
Waa, soosey ñoo koy woowee noonu, mooy xërëm la daal boo xamante ne daal boo si bëggee mu def dara, maanaam danga koy tuural.
Jus bi, waaw.
Mu ne ma foog nga ñëw nga tiim ko. Ma ne ko mais man nekkuma côté boobu noonu, dama xaw a voyage. Waxuma ko dama génn dëkk bi de, ma ne ko man dama sori, nekkuma Dakar instant bii nii, pour ma ñëw fa day nekk problème.
Waa Collé, léegi cas bi lan la?
Waaw, may besti, maa ngi ñëw.
Ah déedéet, wuy ma, damaa sori Dakar ak yooyu yëpp, éviter ko, appel yi dañoo bëri. Luy cas bi?
D'accord, léegi ba ma ko waxee loolu ba pare, sama copain bi dafa ñëw jël sama téléphone. Sama copain bi ma la doon wax naan la papaam ambassade lay tout ça, dafa ñëw jël téléphone bi, gis samay message man ak sëriñ bi. Affaire yooyu noonu. Mu jël message yëpp transféré ko boppam. Après waxuma dara de, lendemain bi mu ñëwaat fi mu ma jëlaloon, mooy appartement bi mu la ma waxoon naan la fa la ma teg, nekk maa ngi am kii daal, teg na ma ci condition bu baax et tout ça. Mu ne ma yow da nga doon jéem a rey sama doom. Ma ne ko lu tax loolu? Ma fen ko, ma ne ko noonu yow nan nga mën a waxee loolu? Mu ne ma noonu da nga yaakaar ne man damaa dof, mais doom ji yow yaay ki koy jur, te su ma la ko waxee war nga koo mën a gëm, te xale bi dara du ko dal, ndax xam nga moom jumeau la waa ji. Mu ne ma man, mu ne ma yow xamoo ma sax. Mu ne ma man may seex, yow nga yaakaar ne di nga rayee sama doom noonu nga génn si. Ma xuloo moom xuloo ba métti, affaire yooyu fekk maa ngi ëmb. Ma yaakaar ne xëy na loolu daal kiiwu ko daal, li ma ko wax gëm na ko. Mu ne ma li nga wax carrément gëmuma ko, parce que gis naa sëriñ bi ba mu contacter sëriñ bi moom tamit. Di ko wax naan kaa man xamoo ma, dama am influence, su ma neexee damay ñëw Sénégal porter la plainte. Xale bu jigéen bi nga doon defal nangam ak nangam nekkul sax Sénégal, sama doom ngeen jéem a rey nangam ak nangam. Copain bi daal man ak moom ñu xuloo ba mu mbéj ma, maay besti.
Waaw.
Fi mu toll nii nag sëriñ bi def na li muy def, ma yónnee ko samay 100 000 francs et puis gisuma dara. Xale bi daal, pour te dire vrai, ba léegi mu ngi fi, mu ngi en bonne santé te dara dalu ko.
Yàlla na continuer incha Allah, amin.
Man kay man damaa bàyyi sax may bi si, dama sonn parce que def naa lu nekk, def naa lépp la nga xamante ne xam naa ko.
Collé.
Affaire bi dina ba léegi mi ngi fi taxaw.
Collé, cas bi fii la yem.
Kaa bi fii la yem di mbéj nañ ma ci mbéj. Sëriñ ba kii contacté ne ko da koy porter plainte, te man maa ngi nii dugal naa ci sama xaalis, perte naa ko, teewul xale baa ngay dund ba léegi.
Ñun de temps lañ ci perte nii. Wàccal gaawa.
Ah may bis.
Ma ne wàccal laa wax yow ci suuf. Baal ba kaa bu rëy amati. Taga sa doom jooju nga téye ko bu fi woote waat dangaa ëmb wax baaxul. Wàccal gaaw. Ñun perte nañ ci suñ temps bu précieux. Allo.
Allo.